Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa tamkin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dellusiwaat nañ fii tey ci ëtt bu tedd bi, ci ëttub Sëriñ Mbàkke Madina. Li ñu fi dajalewaat nag mooy bis bu am solo bii nga xam ne moom lañ dëgmal, di bisu fàttaliku ak ñaan suñu jàmbaar ja Sëriñ Mbàkke Madina. Mu war a dëppoog alxamis le 23 avril, le 24 avril ci atum 2025. Ni ki noonu sëti Sëriñ Mbàkke Madina yi ñoo am mbégte tamit di leen yëgal conférence bu mag bi nga xam ni dañ koy amal bu ñu nee suba la màggal gi, mu dëppoog le 23, bu ñu nee suba la màggalu Sëriñ Mbàkke Madina gi. Bu ñu jógee ca ziar bi ci 30 ba rek, ñu koy amal fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi, jàkkaarloog jumaa ji, 21 heures tàmmalee. Thème bi nga xam ne moom lañ tànn ren nag ngir war ko waxtaanee mooy bennoo gi nga xam mooy bennoo ay mbokk, ak bo ginnaaw bi nga xam ne bennoo nañ ba noppi, yan njariñ moo ci mën a juddu, ak buñ tàqalikoo yan loraange moo ci mën a am. Loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaanee ko, di sàkku teewaayu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullah. Onon wanndiraaɓe fulɓe, kala ɗo pullo woni e lesdi he e caggal lesdi, on calminaama, on njuuraama. E si on nanii ngo eeraango noon, ɓerɗe mon pota yah e maggal Sëñ Mbakke Madina. E ɗum noon en peera hen hettu keeci. Maggal ngal noon hangal waɗa ñande balɗe 25 lewru humtoraandu ndu nu ngonɗen. Ɗum noon tinnoɗen, ngaren, ngadden ko ngaddatnoɗen ko, ɗum woni dakkere nde nde mballitannoɗen ceerno o men hotto hoɓɓe ɓe. Ngadden cakkudi, Allah walla en, taweɗen maggal ngal, ceerno o ñaagono en, nduttoɗen e liggey men. Ɗum noon kala neɗɗo mon waawi won, homo nodda e ngal maggal. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.
To mbokk yi, noo ngi leen di siyaare bu baax ci turu mboolem dongay tarbiya kër Sëriñ Mbacke Madina yëpp, bàyyiwun kenn, góor ak jigéen. Waaye li dalee kër Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ba kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, mboolem fu fi donga nekk, noo ngi koy siyaare, di ko fàttali màggal gii nga xam ne dëgmal nañ ko, mu tolloog le 24 avril bii nu nekk, waaye dëppoog 25 fan ci weeru kori wii di alxames, incha allahu rabbi. Di ci soññ mbooleem fu ab donga nekk, rawatina ci 10 bunti kër yeeg ñaar ci kër Sëriñ Mbacke Madina yépp. Di leen ko fàttali bu baax a baax a baax, di leen soññ ci liggéey bi ak doxin wañ ci daa doxee. Yéen ñëpp, bàyyiwun kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen ko fàttali bu baax ci liggéey bi nañ ci daa doxee saa su ne, muy ab liggéey boo xam ne nii liggéey bu rëy la, ñu koy amalee fee ca 30 kër Serigne Cheikh Mbacke Madina. Bisub jébbale geen nu leen koy fàttali, di ci soññ mbooleem fu ab donga nekk, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fépp fu taalibe mën a nekk ci diaspora bi, muy juróomi continent yi ci àdduna bi, muy Amérique, di Europe, di Asie, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jottali ay kàddu ak woote bu jëm ci bisub jàmbari lislaam ja, muy Serigne Mbacke Madina, muy 25 fan ci kori bi, dëppook le 24 avril 2025 fii ci Touba. Ñu ngi ci woo waa Italie ci njiitul Serigne Mbacke Bey ak Serigne Lamp Dieng, Baye Fallou Serigne Mbacke Madina bi nga xam ne maa ngi fay dox doxin bu rafet ci wàllu confédération. Di woo Serigne Mbacke Bey ca Espagne, di woo waa Portugal ci njiitul Serigne Mbacke Sarr ak Malick Guèye ak Baye Xéwal. Di woo waa France ci Serigne Dame Lo mi nekk Paris Banlieue ak Serigne Mbacke Dieng. Di woo waa Mali ci njiitul Serigne Alaaji Mbuub ak Serigne Modou Ndiaye. Di woo waa Amérique ci njiitul Baara Diop ak Serigne Mbacke Diop. Di woo daayira Soxna Aminta Lo, muy soxna yi nga xam ñoo nekk Italie, ci njiitul Maguette Diop ak Momi Dieng ak Soxna Bali Sakho. Di woo waa Grec ci njiitul Sadeex Dieng ma nga xam ne moo fa nekk. Comme bu ñu waxee Italie nag, ñu beral leen ci ndax fédération bi yaakaar naa foofu la gën a yaatoo ci wàllu gune.
Muy tàmbalee ci Lombardia ak Lazio ak Emilia Romagna, Sardegna, Sicile, Piemonte, Calabria ba Liguria. Waaw, ci Italie nag, comme ni nga waxee, du Serigne Moustapha Bey moo jiite daayira ba, Moustapha Bey. Kon ñi ngi képp kuy dégg sama kàddu rek, ñu ngi leen di woo, di leen soññ ci nañ ci daan ñëwee, di leen di ñaan ci barkeb Serigne Touba, lépp lu ci waay jëf ak lépp lu ci waay yéene rek, Yàlla na ci suñu Borom defal lu taw lu kawe sa njort, barke Sëñ Mbàkke Madina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu commission culture ak communication, di woote bisub Serigne Mbacke Madina, di ci woo bépp jullit ak bépp taalibe ak fu mën a nekk. Bisub Serigne Mbacke Madina nag, kenn du ko woote te tuddoo alxuraan, ndax ku ne xam na ni Serigne Mbacke Madina mooy borom alxuraan. Kon képp koy wooteel bis, la ci jiitu mooy njàngum alxuraan ak xasaayid ak istixfaar ak salaatu ala nabi. Loolu nag bat ñu ngi ci woo bépp daara kamil bu nekk ci Sénégal ak li ko wër. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Waaye ci daara yooyu ñu ngi ci jiital daara yi Serigne Abdourahmane Mbacke ci Daarul Muxti, ci njiital Serigne Mouhamadou Mbacke mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu Serigne Abdourahmane. Di ñaanal Serigne Abdourahmane Mbacke, Yàlla dolli ko yërmaande ak njëgal. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bu mat sëkk la daan taxaw ci bis bi, ba tax na ñu ngi ko ci rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla dolli ko yërmaande ak njëgal. Waaye di ñaanalaale suñu way daw li nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, heure bi daaw rek ñu àndoon ko ak ñoom. Buñ ci tuddee Serigne Fadilou Ndiaye ak Serigne Ndiassé lay rek dina mën a yóbbaale ci des. Waaye di ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe ak fu mën a nekk. Waaye bis boobu ñu ngi koy fàttali képp koo xam da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Bis boobu nii la programme bi tëddee. Ci bu ñu nee suba la, danañ def ab ziar fële ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina ca 30 ba. Heure boobu nag ci ngoon gi lay doon, waaye dañ bëgg 3 heures ñëpp teew, ndax dañoo bëgg ziar bi teel, ndax ku ne xam na ni jamono dafa xat te waxtu wi dafa gaaw. Bu ñu jógee ci loolu, dañu ñëw fii ci guddi gi ànd ak seeti Serigne Mbacke Madina yi ci seen conférence bi ñuy amal. Bu ko defee ci suba ga nag mooy doon bisu màggal gi. Bisu màggal gi nag, niñ ko baaxoo defee rek, bu ñu xëyee ñun ñëpp dana daje fii ci kër Serigne Mbacke Madina gi, yéen doo fay jàng alxuraan ak xasaayit ak lépp lu baax ak lépp lu ñuy ñaanal ku baax. Noonu la ñuy continuer tamit ci guddi gi ci njàngum yëkkati, muy rajas ak awu ak njàngum kuréel. Waaye dinañ ci ànd ak Serigne Fadilou Ndiaye ak mboolem jàngkat Serigne Mbacke Madina yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Kon bis boobu ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp ku bëgg lu baax rek, ñi ngi lay woo ci bisub Serigne Mbacke Madina bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo yëngu ci alxuraan. Alxuraan ji nag, bëgg nañ lépp lu ci waay jàng mu jokkoo ak ñun ci suñu numéro muy 77 676 81 60. Loolu mooy bis bi, ñu ngi ciy woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di leeral programme bi nga xamante ni moo fi jaar, ni ko bokki taalibe yi waxee, li ci war commission organisation. Li ci jiitu mooy ñi ngi woote la 21 di altine. Ñi ngi woote ci kër gi bépp membre boo xam ni ci organisation nga bokk, ci biir réew mi fu mu fi mën a doon, département yi ak région yi, rawatina biir Touba, ngir ñu tàmbali liggéey bi. Buñ tàmbalee liggéey bi nag altine, buñ dikki, buñ delloo la 26 la ñuy dellu ci kër yi. Danañ fi, ndax lépp luñ fi war a def balaa boobaa dañ ko war a def, taxaw ko. La ca jiitu nag mooy bagage yi danañ ko indi, siyaar bi ñu waajal ko, baas yi fi war a taxaw balaa nit ñee ñëw, lépp danañ ko taxawal. Siyaar bi nag mu mel ni li ñu wax 3 heures lañ wax ni képp koo xamante ni nekk nga ci dëkk bi, di góor di jigéen, ñu teel a dikk 3 heures. Buñ dikkee ñëw jubali 30 ba, rawatina ñi nga xamante ni mooy soxna yi ak ñi ci ànd ñëpp, dañoo wax ni baxa la ñuy sol. Ku bokk ci fédération bi rek, baxa lañ la wax nga moo koy sol. Suñ demee ba ca siyaar ba it, kees gu njëkk gi buñ ca demee ba mu fees, bu keneen tàncaloo nañ yem ci kees gi ngay njëkk a jot. Buñ dikkee ci kees ngay njëkk a jot, toog fi. Defe naa ni waa communication wax nañ danañu def ay écran yoo xam ni ku fa waay toll da nga xool. Waaye nag dugg ca biir kees ga, bu ñuy génnaat beneen jafe-jafe di ca am, loolu bëgguñu kenn gaañu ci, bëgguñu kenn am ca beneen fitna. Kon bu kees ga feesee nañ ko baare, kuñ baare nañ xam ni looloo tax ñu baare la, kees gi dafa fees, da ngaa yéex a ñëw, ñuy jamalee ci geneen kees gu njëkk. Ñi nga xam ne yor nañ ay warwaay it, képp ku Yàlla man loo te maanaam nga mën a dox, ku ne xam ne ni sëriñ bi li mu bàyyi ci diggam ak tëli bi ay oto parking yu yaatu xaj na fi, nañ fa bàyyi oto yi bañ koo dugal ci kër gi ngir mbooloo bi mën a dugg ci kër gi. Ñi nga xam ne mooy commission organisation nag, suñ noppee ci bagage yooyu nga xam ne moo nekk ca 30 ba, bépp sous commission boo xamante ni mu moo fa nekk, ña fay liggéey, rawatina nag ñaari sous commission yi ñoo ci ëpp liggéey, ak ay hébergement ak sécurité. Ñooñu nag suñ noppee nañ jëlaat bagage yi ñëw fii nga xamante ni mooy ndajem sët yi, teel leen a da jàppale ci liñ nekk balaa 21 heures bi sëriñ bi wax ñu tàmbali liggéey bi, lépp mën a jeex balaa minuit, ngir ñu mën a waajal bisub suba bi, bisub ëllëg bi. Bis boobu nag niñ koy waajale mooy ku ne xam na ni Dégg ngeen fi wax ñu wax ni woo fi ay département, région yu bare bare. Ñi nga xam ne nag ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew, képp koo xam ne dikk nga, waajal nañ la dal yoo xamante ni soo dikkee la ca war ci yëpp danañ la ko toppatoo, dara du manqué. Waaye nag ku dikk na nga présenté wu, xam ni ñëw nga ak sa mbooloo. Waaye boo ñëwee dal barab, lu manqué ci yow, xamal ni du mbooloo mi, yow yaa manqué sa bopp. Kon ku dikk na présenté wu, ñu seet fuñ la dalal, nga ñëw ñu toppatoo la. Beneen bi ci topp it mooy ñi ngi woo buntu kër Cheikh Moustapha yi nga xam ne ñoom lañ bokkal organisation bi. Képp ku ci ñëw, dana am sous commission yu ñu la dugal, nga ànd ak ñun liggéey. Buñ dikkee nag ba nga xamante ni mooy alxames ji ci màggal gi, kër gi ku ne xam ne dana am siyaar, dana am ay jàngi xasida, dana am jàng alxuraan ci barab yëpp fii ba 30 ba. Kon li ci war a taxaw ñëpp, commission organisation dana ko taxaw ba dara du ci manqué. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante mooy wàllu bernde yi. Ñoo ngi woo koo xamante ni Yàlla dogal na nga ñëw fi nga xamante ni fi la ñuy toggee. Képp ku ñëw, loo soxla boo dikkee, am na ñu nekk ca buntu ba, bu ñu nee la yemal fii nga yem fa. Waaye nag boo dikkee, loo soxla ci bernde danañ la ko jox fa nga ko war a yóbbu ba dara du manqué. Kon daal ñi ngi woo ñëpp, di bàyyi loo xel ñëpp, te liggéey bi képp koo xamante ab sous commission nga yor, ñi ngi lay wax ni la altine na nga teel a dikk 9 heures ñu tàmbali liggéey bi. Bala ñoo ñaan, dañoo wax ni la sëriñ bi dañoo yiwi fii ak 5 fan. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndoye. Kon mbokki julit yi, mbokki taalibi yi, bis baa ngi noonu di bisub Serigne Mbacké Madina, alxames 24 ci weeru avril 2025, yemoo ak 25 ci aw kori, di bis bi nga xameen ci la tànne woon dëkkaale ak boromam. Bis bi itam xam ngeen ne at bu jot mboolem sëtti Serigne Mbacké Madina yi dañ ciy taxaw taxawaay bu am solo. Ba tax na dégg ngeen kàddu yi nga xamee ni moom la Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dan Marema wax ci turu Serigne Mbacké Madina moom Serigne Ndaam Atta Mbacké. Ñu ciy soññi ñëpp, mboolem turandoo yi rek, taxawaay bañ ci daan taxaw ñu taxaw ko ci. Xam ngeen ni bis beetam at mu jot bu ñu nee suba la, sët yi dinañ ci amal conférence bu am solo. Conférence boobu nag ren ñu tànn thème bu am solo lool, muy bennoo ak njëriñam, waaye ñàkk bennoo ak loraange yi nga xamee ni si moo ci nekk. Ñu tànn nag borom xam-xam bu mag di Serigne Mbacké Abdourahmane. Ñu koy yëgal mboolem daayira sët yëpp yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi, di ko yëgal nag mboolem koo xamee ni si xam-xam ak lislaam yitteel na la, bàyyiwuñu kenn. Soxna maam Ami Mbàkke itam nee na ma ngi soññi mboolem soxna yi ci ziar bi nga xamee ni moom la ñuy amal bu ñu nee suba la ci kanam Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina bu 15 heures jotee. Képp kuy ñëw itam na nga sol déguisement bi, te ñëpp nañ teel a ñëw ñu amal ziar bi nañ ko daan amale. Bu ñu xëyee nag di alxames 24 ci weeru avril ci la màggal gi, jàng alquran, xasida, bernde, ziar. Guddi gi nag Serigne Fallou Ndiaye bu Khombole mooy ànd ak mboolem jàngkat yi aju ci kër gi fanaane koo dundal ba bët set. Ñoo ngi séentu ñëpp, tey sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey ñaan ku ci teew Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Madina, barkeb Serigne Mbacké Madina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbàkke Madina di woon sa wéetal, moomi ndaxam yow la xamoon ci wéetal. Jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbàkke, jàkka yi jooy nañu la duuna sakki, sariya jooy na ko, aqiiqa jooy ko, kenn ci yaar musli gindi juuy ko. Képp ku di julli tasellu jooy na demam gi ngir ñépp a ko ñàkk wóor na.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.